Bokk yi, sunu boroom moo bind, moo moom, moo daganal, moo xaraamal. Lim daganal bokk na ca wut, wut, waaye ci anam gam ko daganale. Bokk na ci la ñuy wut ak njaboot, bokk na ci la ñuy wut alal, waaye bokk na ci lim xaraamal lool kuy wut alal jooju tam daganal ko ko wut, mu wute ko ci anam goo xam ne lewut, daganut, day jaay lu kenn du jaay te sariya tere ko, day fo, day caaxaan di wut alal. Bam ne nañ ko wut, daf ne nañ ko wut ci anam gu dagan, lañ cay amee ñu di ci dund muy lu lew. Nam ko digale woon yonent yi, na la ko digale jullit yépp. Yaa ayyuha rasulu kulu min at-tayyibati wa amalu saaliha. Yéen yonent yi, dee leen liggéey liggéey bu dagan, di ca jëfandiku te di ko jaamoo Yàlla. Fi mu ko waxee jullit yépp mooy yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Yéen it dee leen wuti ca wut gu dagan, anam gu dagana dagan, te la ngeen cay jëfandikoo ngeen di ko jaamoo Yàlla. Su boobaa da ngeen amul yaari pay: payug jëfe ndigal ci wuti lu dagan ak jëfandikoo ko ak jaamoo ko Yàlla. Waaye nag nee na ku wut alal ci anam gu bokkut ak gam ko diglee, am na lu mu koy topp. Lam koy topp da koy dugal sawara. Moo tax mu ne bu kenn xaru, alal bu mu la jaral xaru. Xaru ga nag waxut jël pistolet teg ci sa bopp taal wala yéeg fu kawe daanu, waaye mooy lekk alali nit ñi ci lu dul seen teyu bakkan, nga ne ko fatiix ne xew del xool. Yaa ayyuha alladina amanu la taakulu amwalakum baynakum bilbatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum. Bu leen xaru di naan dereti nit ñi. Dereti nit du rees, mooy loo xam ne mbooloo ko war na jariñoo, kenn ne ko fab, ne ko fatiix, ne jadd di xool. Bu leen xaru, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Yàlla daf leen a yërëm fii ci àdduna, te bu ëllëgee yërmande ja am na ñu bañ tànn di leen ko yërëm, te ku xaru doo ca bokk. Wa man yafal dalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naara. Ku dëgëranteeg Yàlla bopp, mu ne dee leen wute nii, nga lànk, yaa ngi tooñ koo xam ne kenn du ko tooñ, te bu ëllëgee dana ko séndal sawara. Ñu ca wa kaana zalika ala Allahi yasira. Dellu wax ne bu kenn jàpp ne foo dem yaay yey, loo mën a lekkal nit ñi fañ lay mujj yóbbu mooy fa mbaxane doone benn képp. Loolu rek nga yaakaar moo tax ngay naan deret nit ñi, lekk seen alal yi. Yàlla nee na laa gis suñu borom wax ku ko def ak payam nga toog di ko nekk. Buñ jàpp mukk nag ne niñ koy def, ñiñ koy def duñ ci man dara, Yàlla lañ lay mën a bàyyee, te Yàlla sama xarita. Déedéet. Dalal na suñum xel ñun jullit yi ko gëm. Nee na bu leen jàpp ne mukk li gaa yi def xamu ko, daa am fu mu leen di xaar rek. Wala taxsabanna Allaha gaafilan amma ya'malu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tasxasu fihi al absar. Moo tax Yàlla ne xew-xew jamono bu ni demee su amee, wa anziri nnaasa yawma yatihim al azab fa yaqulu alladina zalamu rabbana axirna ila ajalin qaribin nujib daawataka wa nattabiu rusula. Bu lu mel ni xewee, ñi ci mën a wax ñépp nañ ci wax ne nit ñi def leen tegg leen seen tànk, bisi ngi ñëw boo xam ne bii tooñ wóoru fa, sakkantuma ku tooñ ñépp. Bu dig ba ak seen naan Yàlla dimbala ñu, may ñu ay fan, may ñu ay waxtu weesu. Awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal. Xanaa waxuñu woon leen adduna si day jeex rek. Kon boog bi ko yonent bi leer daf ne bu kenn naan dereti nit ki, Bu kenn mooy lekk alalam rek, loo xam ne mënoon na cay faju nga ne ko fatiix mu wéree di dee ca wéree di, loo xam ne mën na koo lekk di dund nga ne ko fatiix ba ab xiif rey ko, mënoon na koy naane am ndox nga ne ko fatiix lekk ba munta am ndox moom naan. Moom la Yonent bi waxoon ne dereti jullit bi bu du sharia moo taxaw di ko laaj, bu ko kenn laal. Bu alal bu sharia taxawut laaj ca alalam, bu kenn laal alalam. Bu sharia taxawut di enquête ci moom, bu kenn tudd ab deram. Daan ne jamono ngi ñëw joo xam ne nag nit ñi duñ faale bu ñuy wut, wutey xew rek ñuy wut, xamuñu lii Yàlla digle na ko, duñ ko sédd sax Yàlla, ndax xam nañu boo laajee Yàlla mu wax la la ngay def, te su boobaa doo bëgg a def lam lay wax. Xamuñ baax na wala baaxul, la baax fa ñoom daal mooy bari na rek. Saa su ne dañuy laaj ba xam alal lu muy jariñ ak alal ñaata la, alal ñaata la. Am na lim boo xam ne bu ñu la waxee ne la diw moom la jël, doo xam la mu koy doyee, mu xañ ko ña ca des, ña ca war na jot ñëpp. Lan la alal jariñ ak ñaata mooy alal ba jar kër kër ji? Ñi xamoon nañ xam ne, fàttaliku ne ñi xamutoon xam ne alal mu néew mu bari Yàlla daf koy laaj ëllëg. Fa mu koy laaje nag da nga fa gis ku tiit, jigéen ju tiit ba am doom te am doomam jotu ko. Loolu wax suñu borom la. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadaxu kullu daati xamlin hamlaha, mooy bi ma mujj, bi ma jëkk a wax mooy bi mujj. Wa tadaxu kullu daati xamlin hamlaha mooy nit dana ëmb, dana wasin te am doom jotu ko ndax tiit. Nit dana wetti doomam jam doon nàmpal sànni ndax tiit. Bis bu set dañ koy gën a jege, te bokk yi am na si ñoo xam ne wóor na leen ne liñ dund dutuñ ko dund ci àdduna, cig tële leen jëm, waaye dutuñ jëm ci gën a man. Te nit ki, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du dànka dànk li jëm aljanna mukk te Yàlla laaju ko ay laaj ñeent. Bokk na ci sa alal ji nga doon dund ci àdduna di ko saax-saaxee, foo ko jële, loo ca def, kan ak kan nga ca mas a dimbali ngir Yàlla. Boo am nañu nag bu ñu ko déggee dañuy daal di tàmbali naan na wut bu bari lee rek muy tabaxi jàkka, di gasi forage, ñu koy rang muy joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alal joo xam ne ka koy wut ba mu ko, ka ko am ba mu koy wut, wutu ko na mu ko mat a war a wute, buy joxe lu joxe ba bari bari fu mu mënoon ñaan tubarkalla tubarkalla tubarkalla, nee na loolee yóbbalam bu diis gan la doon rek jëm sawara. Dal ne moom moomee di dem noonee mu wute alal ja ba am ko, lépp loo xam ne ca alal ja la ko yaramam nga dunde ba tax foo ko gisee mu ne fuut suuf wu ca alal ju dugal rek day ànd ak moom dem sawara. Bokk yi, alal ju lewut nañ ko amee baaxut, day dem a dem ba àgg ci sax ñii nga xam ne dañ leen di jox alal ba noppi tàllal ay loxo ñuy ñaan, day tax ñaan du nangu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga gis koo xam ne kii day nuru kook bu ñaane Yàlla, Yàlla nangu ndax na mel, waaye lam sol baaxut, la muy lekk baaxut, la muy naan baaxut, ndax ña ko ko jox jëlewuñ ko fu baax. Mën na koo xam waaye dana pat kooka saa su ne Yàlla yaa Abdu, Yàlla ne ko awma ci yow soxla ndax li ngay lekk baaxut. Mën naa ñaan 40 at du gis, du gis dara, day mujj ñaan ndax ñaan daa nanguutut léegi. Ah kay, Yàlla ma ko dige woon mi ngi fi, waaye nañ xoolaat li ñuy lekk ak li ñuy jël ak li ñuy sol ak fi ñuy dëkk ak ña ko fay indi. Mënoo xam ñëpp, waaye koo ci xam xel bu la joxee bul jël. Di def lu baax lu dul jeex lu bari ci alal joo xam ne baaxut du jariñ dara, ndax sawara, sawara du ko fay, sawara ndox moo koy fay. Bokk yi, ci at yu néew ci ginnaaw, li waral coow li, ay at ci ginnaaw yu néew, yaar ba yett, jàkka moom moo war na gën a wax. Wax nañ ko jël ku nekk ba mu des jàkka lu ñu ko teg. Jàkka moo gënoon a nekk daxiya. Daxiya boo ko déggee mooy victime.
Mooy koo xam ne dañoo bëreewul, seetaanul bëre, demut fa ñuy bëree, ñu bare daanu ci kawam, ne ràpp jàkka yi, deful dara, jàkka deful dara, deful dara. Xanaa daa amul ku ko waxal. Daara mi nga xam ne mooy liggéey ba àggal jox daa jox jàkka, ñu ne ko ràpp tëj. Dégg nañ ñu ne, wala jàng nañ ko ci mbind ñu ne, am na ku ñu doon laaj foo dugal lii, mooy dama ci doon jëlee gone yi ci mbedd mi. Xanaa daara yi la doon tëj, kon dama doon tëj daara yi la war a wax. Kooka fii ba àdduna tukki, xanaa mu génn wax ca kaw ne mi ngi jégglu daara yi, waaye daara yaa ngi koy móolu ak alxuraan yi jàng ci daara yi, ak daara ji mi nga xam ne jàkka yi muy jox ëllëg, jàkka ya daara bi jox, ñëpp a ngi koy móolu. Tëj nañ jàkka yi. Bokk yi, nit mbokk mu ko jege faatu na, ku dénkaane woon ne su faatoo na ko diw sang, na bokk ci ñu koy jullee. Ñu ne ko kenn du ko jullee, kenn du ko sang. Am na fi. Bokk yi, fatwa bu bees sax génnoon na ci jamono yooyu ne na nit ñi jullee seen kër Korite ak Tabaski. Loolu diina ju bees la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax mooy julli Korite bu dikkee ak Tabaski, na jigéen ñi nga xam ne sax duñ julli nañ dem. Jigéen ñi duñ julli sax nañ génn ci pénc ma ne dang, ñëpp di leen gis. Fatwa génn na ñu jullee ci seen biir kër yi. Loolu diina ju bees tàq la. Ka ko doon wax waris na ko laaj ba xam fu mu ko teg. Tegu ko fenn lu may doole doxul jàmm rek. Wax nañ dëgg, doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm mooy lan? Mooy bu ca borom sukkandikoo, lu ko neex def, ku ko neex jox ñu jàpp ko fa da doole jëm moom ëllëg bu ko fa nee dër, kenn du ko yëkkati, da koy defee na tëdd ci kaw. Bokk yi, daanañ wax ne ku jël timis demal, demal fatu ji. Am na fi koor goo xam ne gii julli yi ñu daje ci jumaa yi di ko fa def ak jàkka ya dañ koo xaraamal. Xam naa ne bu ñu mënoon tere koor gi sax tere ko, ñoo xam lañ ca jublu, waaye nag bisi ngi ñëw boo xam ne bii du yomb de. Kenn du julli ji, kenn du sangub néew, desu ko jullee, nu leen neex lañ koy suule. Loolu mën naa amee fu ne di jàmm ba mu des biir réew mii nga xam ne naka jekk lislaam dafay nekkoon. Ña xamul lu loolu moom mën nañ ko, waaye loola kenn du ko jéggal kenn. Xanaa ña ko doon def taxaw ne maa ngi jéggalu, waaye lu ñu toppante ak ñoom la ba bis bañ koy soxla ñun. Bis bañ koy soxla lañ koy toppante ak ñoom, danañ ko fay ba mu jeex tàkk. Alal ji ñuy wax nag ñoruñu ci. Alal jooju moom lu mu bari bari moo pusa bu daanu ci ab ak géej ñooyam kepp, du mujj fenn. Yàlla na ñu yey nag, du mujj fenn, yàlla ñu ca yey. Waaye bokk yi, bis yooyee ak jeng gu metti daf caa am, yemalewul nit ñi. Nee nañ bu kenn jógee ci département dem ci département. Moo ne am na ñoo xam ne dañ daan taxawàllu ci yoon fu leen neex dem, luñ gën a nit ñi ci des. Am na ñoo xam ne faatu nañu, la leen faat këyit bu ñu doon wut la bëgg a faju ji, mënuñ koo am, ñu faatu. Kuñ yaakaar ne mooy layoo bakkan boobee, ñoo koy layoo, ñoo koy layoo. Am na ñooñu tiitloo nañ leen ba ñemewuñoo dem ci fajukaay yi di faju ci. Seenu faatu ku koy layoo, ñoo koy layoo. Am na ci nag dëkk yu ñu singile woon yoo xam ne ku am ñu am, ku amul ñu am, waaye bakkan balees koo layoo yomb de. Te Yàlla nee na sa ya'lamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun. Waajal leen la leen di waajal ba noppi. Ak tooñ la, fatu ji leen, kuñ tase leen looy dox ba noppi, ñu ngi dox ñoom, jox ay këyit ñuy taxawàllu ci réew fu leen neex dem. Ndekete yoo booba dañuy yeetal nit ñi ba nit ñi nelaw, yeetal ñu ne chauffeur dem ca waañ wa ne fuuf ndékkil gone ya ak xaddub mag ña. Bokk yi, suñ maam ya seen yaram ya daw, suñ maam ya nga xam ne dañ daan dund ngor ba faatu te duñ am lu lekk te duñ ko wax kenn, suñ maam ya nga xam ne daanañ dund ak rafle Ba faatu ñu sutural leen fañ faatoo teg bañ a waxe seen bopp, kur Yàlla rek moo leen ko teg. Bu ñuy wax ne diw jël na, diw jël na, yaxi maam ya yënguwaat. Bokk yi, maam yi ku leen mës a defal njekk, bu bisam ñëwee dañuy taxaw ci pénc ma wax seen waa kër na firiku leen, doonte firiku sax du sart ci sëñ bi, waaye lañ bëgg a wax mooy fas nañ yéene ñàkk seeni soxna tey, ndax diw mi njekk li mu leen jur, li mu leen ji, duñ dem ci bisam mukk, diw des fa ñuy dellu si waat. Ana ngor? Ana fas yéene fay? Ana jomb naa? Ana rus naa? Ana bam na gaañ noo ko amee baax na bari. Bis day ñëw dara du la topp, dara, dara. Da nga gis li ñuy sànge ab néew, bu dee góor ñetti morso, ñetti morso yoo xam ne ba muy dund xel xalaatul mu di ko sol, takk ko yetti yoon, takk ko ci mbagg yi, takk ko ci xawli ndigg li, takk ko ci tànk, lu mu mën a def, muural ko dolli ca suulaat ko. Bu dee jigéen du sàcc, juróomi yoon lañ koy takk. Danañ ko takk ci mbagg yi, takk ko fi dend ak dënn bi, takk ko fi dend ak ndigg li, tànk, wóom, lupp yi ak tànk. Kooku lu man boole ko foofu Yàlla rek moo fay wax, ndax koo xam ne fatt nañ ay noppam dootu dégg, sakk nañ ay bakkanam, taf nañ gémmiñam, takk ko, jébal ko kan ba mu àgg Yàlla. Nañ jàpp ci Yàlla ñun ñi nga xam ne Yàlla lañ féetee, fas yéenee dee ci ngor, ndax lii taarix da koy bind, at taarixu laa yarham. Ba nangam amee, diw moo bind ci loxoom: al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Alxuraan du soppi mukk. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yacmaluun. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna? Qaalu antaqana allahu allazi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marra. Diw moo bindoon ne ku julli timis na dem fatu ci, ñépp dem fatu, mu ruusaan dem ca waañ wa ne fuuf ndékkil gone ya ak xaddub mag ne xew leen xool. Diw moo bindoon ne balaa kenn jóge fii dem fenn na am lii am laa, am na ñoo xam ne jotuñ ko am, ca lañ faatoo, ndax ka leen faj nekkul foofa. Waaye ñoo bind tam jox ñoo xam ne fu leen neex dem di taxawaal. Waaye ñoo ne woon tam ku faatu bés ko sang, bés ko suul ni ñuy suuli ab jullit. Weddi nañ waxe Yàlla, wax weddi waxe yonent bi. Ñooñu seen njullit Yàllaa ko xam, waaye def nañ lu ko dindi. Xaalis ba dara ñoruñu ci, waaye pas-pas ya yool yañ ko doon amee, ku koy fay bis dina ñëw. Yonent bi jàngale na, sëñ bi bind ko ci ab téeréem ne dañ natt julli nit ki mu baax lool, koor ya baax, aj ya baax, laa ilaha illallah ya baax, woor ya baax. Waaye nag tooñ yum tooñoon nit ñi, ndax doole doxut jàmm képp, mooy waral bu ñu ko nattalee ba mu feesal, gaa yi dañ koy topp, daa ko fay ma, fay ma, fay ma, fay ma. Ñun ñi ñëpp nag dinañ topp aw ni naa leen fay ma, fay ma, lañ amoon lépp ñu jox ko, te alal ji ñu fab du dem fenn, fii lay yem, ñeneen na koy jël. Ku ci ruuga dog bañ gëmmal ko ñàkk na. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.